Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Histoire bi nag doon na histoire boo xam ni gàtt na loolu, waaye nag liñ ci mën a jëlee dafa bari loolu, njëriñ yi tamit dafa yaatu loolu. Histoire bi daf ñuy won ni des fois nit ki mën na nekk ci mbir moo xam ne daf ko soxal, mu ci bëgg dee xalaat, di ci xalaat ba tax talul dara, alors que mbir moomu Yàlla pare na si bu yàgg. Histoire bi day teg Firawna suñ kanam pour ñu xool ko ci képp koo xam ne dafa am doole, bëgg a jëfandikoo dooleem jooju ci lu dul yoon, bëgg a not nit ñi. Histoire bi dañuy tegal Qaaruun pour ñu xool ko képp koo xam ne day borom alal, bëgg a dépenser alal bi ci kaw nit ñi ci lu dul yoon, bëgg cee def lu ko neex, wala képp koo xam ne dafa bëgg a sukkandiku, comme ni ko wolof di waxee, ci yaxam bu rëy, bëgg a noot nit ñi, bëgg a def lu ko soob. Nga xool ci Abu Lahab. Ñoom ñëpp, képp koo ci xool, kii ci wàllu kàttan, kii ci wàllu alal, kii ci wàllu yax gu rëy, ñoom ñëpp fuñ mujj ci alkande la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Histoire bii nag histoire benn menuisier la ak benn buur. Menuisier bi ñu dem ci buur waxal ko, buur tam sans autant ñuy lijjanti ba xam lu ñu waxal menuisier bi moo ko def wala defu ko, waaye rek dafa àtt ci moom ni dañ ko war a rey. Ba menuisier bi jógee ci buur ba delluwaat këram, mu daal di jaaxle loolu, bopp bi tëju, xamul lu mu war a def, ndax wax dëgg Yàlla dee goo xam ne mi ngi taxaw, li dox sa digganteeg nga dee ay waxtu yu néew la nga koy gis, dafa metti loolu. Menuisier bi daal dinay jaaxle lool, guddi jot munte nelaw. Jabar ji daal di koy ñeewante, ne ko: "Waa yow, xanaa da nga bëgg a fàtte ni benn buur doo nga fi nekk di def di dindi, lu ko soob doo ngay am te lu ko soobul du musa am, te mooy Yàlla. Yàlla dong mooy benn buur bi fi nekk, te yoon yu jëm ci moom bari na lool. Kon ana lan ngay war a jaaxle? Pourquoi pas nga delluwaat sa borom te dalal sa xel, dem tëdd nelaw comme ni nga ko daan defee chaque jour, te xam ni Yàlla pare na." Menuisier bi nee nag kàddu yooyu sama jabar wax ma dalalaat sama xel, encouragé waat ma, delloo si sama xel. Ma daal di tëdd nelaw comme ni ma ko daan defee chaque jour. Ba ma tëddee di nelaw nag, yewwaatuma lu dul ba ma déggee soldaar yi di fëgg sama buntu kër. Ma ne bëreet jug, maa ngi yewwuwaale ak tiitaange ak njàqare gu méttee métti, sansal sama kanam ba mu sans, di xool sama jabar bëtiinu lii yépp yaa ma ko yóbbee, man mii dëggal li nga wax nag maa ko def. Su ma yëgoo continuer toog sama jaaxle, bañ a dëggal li ngay wax, ba lii dikkal ma dikkal ma nii. Menuisier bi daal dina bëri jubali ci buntu kër ga, mi ngi tijji bunt bi, fekk mi ngi tiit bay lox, tijji tàllal loxo yu soldaar yi pour ñu yeew ko yóbbu ci buur, pour bu demee ñu rey ko. Waaye soldaar yi ñu ne ko: "Buur de dafa dee, te yow lañ bëggoon nga ñëw defal ko kees buñ ko war a yóbbee." Menuisier bi nee na ma daal di bellilaat sama kanam gi nga xam ni dama ko sansaloon ba mu sens, daal di wëlbati xoolin bi nga xam ni moom laa doon xoolee sama jabar. Cette fois-ci maa ngi koy xool ak di muuñ, di ko xool xoolinu nelawal comme ni ngay nelawee chaque jour, ndax buur bi benn la te yoon yi jëm ci moom bari na lool, kenn mënu ko tëj ko dul moom. Ñu nit noonu rek, buur bi benn la, yoon yi jëm ci moom bari na. Saa boo amee mbir mu la jaaxal ba bëgg a tëj sa bopp, fexeel ba delluwaat ci Yàlla ci anamin boo mën a delloo ci moom nag baax na.